Mbokk internet di Seneweb, jërë ngeen jëf. Communiqué wala bataaxal bi nga xamante ni waa gendarmerie daal dinañ ko jébbal Sénégal ngir rek tukki ci li nga xamante ni moo di opération yi nga xam ne waa section de recherche daal dinañ ko amal 26 jàpp 28 ci weeru novembre atum 2020, jëm ci coowal li nga xamante ni moo di milice yi nga xamante ni moom la ñu jàpp, wala sax coow li nga xam ne moo tukki jëm ci li nga xam ne moo di daara wala lii di centre d'entraînement bu nekkee ci fële nga xamante ni moo di ci diwaanu Wakaam ak ci yenn bërëb yi, te lépp wundu ci coow li wër ki nga xam ne moo di Cheikh Modou Kara Mbacké. Mbokk yi, bataaxal boobule moom la ñu fas yéene dëgtal leen ko ci wolof, waaye indi ci ay jàngat jëm ci wàll wi ni mel. Ñoom nag, ci li nga xam ne moom la ñu daal di fësal ci bile bataaxal ci ndorteel, moo dina 26 ba 28 daal dinañu amal ñoom waa section de recherche opération de transport effectué bi nga xam ne ñu ngi ko daal di jëmale fële ci diwaanu Wakaam. Loolee ngir indi ay renseignement wala sax nag gëstu ci ab scooter boo xamante ni daal nañ koo sàcc te ñu jàpp ne foofee dañ ko daal di rawale. Waaye ci loolee ci la ñu daal di tamit découvrir maanaam lu tolloog ñetti scooter yoo xamante ni ñoom tamit dañoo nekkoon rek ñi leen di seet, te bi ñu ñëwee dañoo fekk mu nekk en pièce détachée. Waaye ci bërëb boobule tamit ñoom ci la ñu daal di rek nemmeeku ne bari na fa ay nit ñoo xamante ni dañ leen fa daal di séquestré, maanaam denc leen fa ñu mel ni ñu nekk ci kaso. Seeni at toll ci 17 ba jàpp 42. Ñooñu ñëpp ñu nekkoon sous haute surveillance, waaye tamit ñu daal di leen tëcc, te ñu jàpp tamit ne ñooñu lañ leen daal di rek mitital wala sax nag ñu nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne jëm ci seen dund ba ci sax li nga xamante ni moo di seen ay nekkin, jëm ci li nga xamante ni moo di boobule bërëb te ñu koy woowee mel ni daara wala sax centre de redressement bi nga xamante ni ay disciples yu Cheikh Modou Kara Mbacké, ñoom Serigne Modou Kara, ñoom ñoo fa dal di nekk. Responsable yooyu la ñoom ñu ci bari ñu leen di woowe ay commandant wala sax ay colonel. Ci li ñu gën a fësal ci bile bataaxal bokk na ci ne ñooñee nga xamante ni ay nit lañu bokk ci ay góor yu am ci 17 ba 40 ak ba 42. Ñoom nag ñu ci baree bari jafe-jafe dëgg moom la ñu daloon di am jëm ci li nga xamante ni moo di seeni ay nekkin, waaye tamit jëm ci li nga xamante ni moo di seeni dundin, ndaxte ñu bari ci ñoom dañoo am ay gaañu gaañu ci seeni yaram, muy wane rek ne maltraite dëgg moom lañ leen doon daal di def, waaye tamit di leen métital ak dóor wala sax nag ak lu mu ci mën a doon. Ba léegi ci biir bataaxal bi teewul nag ñu ngi ci daldi rek fësal lu ñëwal li nga xamante ni moo dina jàpp nañ fa nit boo xamante ni moom tam mu ngi amoon lu toll ci 6 paquet yamba, moom la ñu dal di jàpp ci moom. Loole yëpp waa ji mu nga daloon la laqatu fële nga xamante ni moo di ci domicile Serigne Modou Kara. Waaye ci loolee doomu Serigne Modou Kara di Amadou Mbacké moom moo ko dal di rek indi ñi nga xamante ni ñoo di waa brigade de recherche ci seenu càkkutéef. Ba léegi nag ñu ngi fësal ci biir bataaxal bi di xam ne ginnaaw témoignage yi nga xamante ni ñi jàpp ne ay victimes lañu, maanaam ñoo amoon yooyu la jafe-jafe yi ñu doon dund foofule, dal nañu xamal ne 2 at ci ginnaaw yi ñu weesu bari na fa ci ñoom ñoo xamante ni dal nañu ñàkk seeni bakkan wala sax ñu am tamit ay jafe-jafe yu métti métti jëm ci li nga xam ne moo di torture yooyu le. Waaye teewul ba léegi ñu ngi wëyal li nga xam ne moo di ay l'enquête jëm ci wàll wi ni mel ngir rek indi ci ay leeral. Ba léegi sax ñi nga xamante ni ñoo di ñi fa jàppee te ñu am ay jafe-jafe jëm ci li nga xam ne moo di seen dund ak seen dekkin, noonu lañ leen daldi rek rawale ci centre d'urgence des services et de santé ngir rek ñu amal fa seen paju jëm ci li nga xam ne moo di gendarmerie ak ci yenn bërëb yi bokk na ci hôpital principal bu Ndakaar ak caserne Samba Diéry Diallo. Waaye loolee waa brigade de recherche ak ñi nga xamante ni ñoo di médecin chef bu gendarmerie ñoom tam ñoo ci amal ab liggéey boo xam ne bu mucc ayib la ngir rek daal di jàppale ñi nga xamante ni ñoo di ndaw yooyu li am ay jafe-jafe te nekkoon ci boobule bërëb. Ba léegi ci 26 ci weeru novembre atum 2020 ñoom ci la ñu xam rek ne lu tollook daal dinañu amalaat beneen recherche fële nga xamante ni moo di ci diwaanu Mamel, daal di fa toog lu toll ci 18 nit yoo xamante ni ñoom la ñu daal di découvrir, ñoom tamit ñooñu le ñu nekkoon ci boobule bërëb. Waaye ba léegi itam 27 ci weeru ci novembre atum 2020 ci Géejawaay itam lu tollook 400, lu tollook 213 ñoom tamit bokk na ci juróom-ñaari nit ñoo xam ne ay mineur lañ, maanaam ay xale lañ, dal nañ leen séquestré ci benn immeuble boo xamante ni benn R+1 la bu am terrasse. Ci loolee lu toll moom tamit ci juróom-ñett ñoom tam bokk nañ ci.
Waaye ci la ñu daal di rek libéré lu toll ci 8 nit jëm ci li nga xamante ni moo di ci ñooñu le. Ba léegi ñu daal di fësal ci ndorteel ne ci njeexital ne lu ñëwal wàllum transport yi nga xam ne daal dinañ ko amal ngir rek daal di rawale ñooñu lay ci yenn l'hôpital yi, bokk na ci samedi 28 ci weeru novembre atum 2020, ñaari site yoo xamante ni nekkee na ca Malika ak ca fële nga xam ne moo di ca zone B, daal nañ fa amal tamit ay visite jëm ci li nga xam ne moo di seeni ay recherche. Ba léegi ñu découvrir fa lu toll ci 20 nit ak lu toll ci 100 doomu aadama yoo xam ne ay prisonniers lañu, kenn ki di ab jigéen am lu toll ci 17 at. Loolu yëpp bu ñu ko boolee ci ñoom moo di ne 43 doomu aadama ñoom la ñu daal di interpellé jëm ci wàllu wóole ak fee yi nga xamante ni moom la ñu daal di fësal ci seen bataaxal. Bokk ci 6 nit ca diwaanu Wakaam, 13 ca fële nga xam ne moo di Géejawaay, 20 doomu aadama ca zone B, ñeenti nit ca fële nga xam ne moo di ca Malika. Ci njeexital ba léegi ñoom ñu daal di fësal di xamle ne waa brigade de recherche ci la ñu daal di sàkku benn réseau boo xamante ni ci la ñu daal di rek fësal ne ci benn réseau de vol de scooter, maanaam réseau boo xam ne ñoom seeni defkatu ñaawteef yépp moo di sàcc ay scooter ñoom, ak tamit li nga xam ne moo di wàllum trafiqué lii de yamba, ak tamit di traité ay doomu aadama ci anam yu métti te jaarul yoon. Loole daal la ñu daal di fësal ci li nga xamante ni moo di seen l'enquête. Waaye teewul ba ndégi ni ñu ngi daal di wéyandi bile enquête. Waa direction de procureur ci la ñu daal di jébbal li nga xamante ni moo di bile dossier, waaye tamit di fësal ne ba léegi dinañ wéyal bile enquête ngir indi ay leeral jëm ci li nga xamante ni moo di fait yooyu le nga xamante ni jàpp nañ ne trafic de drogue bokk na ci, ak tamit di métital ay doomu aadama bokk ci séquestration yoo xamante ni dëppawul ak yoon. Waaye teewul ba léegi itam daal dinañuy fësal ab document audiovisuel boo xamante ni moom mooy indi rek ay leeral jëm ci li nga xamante ni moo di yile feeñ daal di fësal ci seen bile communiqué. Ba léegi daal li ñu mën a jàpp mooy que ne coow li ni mel bu fekkente ni daal dina fës ba ki nga xam ne sax nag moom moo ko gën a sax nag jiite, wala ñu jàpp ne am na lum ci wutu, wala sax nag moom moo jiite boobu lay xibaar, moom tamit daal dina fësal ay kàddum ci li mu sàkku ci ay taalibeem moo di ne na ñëpp rek daal di noppi bu kenn yëy yàbbeeti ci mbir mi ci biir réew ba ca bitim réew. Waaye waa direction de recherche, waa gendarmerie moonte ne joxañaguñu kenn baaraamu tuuma lu dul ñi nga xamante ni jàppale nañu ne ñoom ñoo sooke mbir mi ni mel te ñu jàppe leen ci diwaanu Malika, diwaanu Wakam, zone B. Treewul ñoo ngi xam ne bile l'enquête nañ ko daal di wéyandi, waaye daal lu mu ci mënti doon ab xibaar la boo xam ne daañu leen ko toppal ba ngeen ci gën ci xam lu leen leeral. Mbokk yi, ñuy jaajëfal leen di ab communiqué bu gendarmerie tukkee ci coowal milice yi ak ca fa nga xam ne bërëb yi ñuy duppee ne Serigne Modou Kara moo ko daal di moom lañ doon jàngal. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje. Jaa ngeen jëf.